Noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, Mor Kankang moo ñu woon kanam, Alioune Seye Junior moo ñu woon ginnaaw. Mbokk yi, dimanche le 24 juillet, mbokk yi, bés la boo xamante ni bés bu mag la ci wàllu làmb. Kan lañ ci àndal? Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na sifflet moo leen di boole, waaye moo leen di tàkkale. Laaj na ñaari mbër yi ndax pare ngeen. Ndeysaan, arbitre bi soufflé na combat bi. Mbokk yi, Pape Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi nuyu bu baax madame Mbacke, madame Mbacke mu sëñ Xaban Mbacke moom sëñ Fallou. Ndeysaan, nit ku baax, une grande dame dans ce pays. Ndeysaan, ku bëgg président Macky Sall, kooku mooy madame Mbacke. Ndeysaan, mbokkum ndey Nguune Diop mu baax mi. Ndeysaan mbokk yi, Fallou Ndiaye moom la ñu àndal tey. Ndeysaan, Mor Kankang yëkkati na public bi. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Mor Kankang mi ngi dox ci kawam Alioune Seye Junior. Mor Kankang, waaw, Mor Kankang reculé na, day dal, day teey. Li mu fonctionné dafa bari tey, li mu fonctionné dafa bari. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, su ma déggee séeréer si way, sama xol day sedd guy. Dama leen a bëgg. Imam Abdourahmane Thior, borom Baasul ak Basaar, Caalaan ak Jirnda ak Firdaws ak Kaadu ak Silmang, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ajartu leen a coor sa yaay. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mor Kankang newoon na ko maag yow, sama diggante ak yow jàmm du ci am mukk. Alioune Seye Junior ne ko maa ngi lay xaar ba nga yëg si. Waaye tey Mor Kankang, tey lan nga fi fekk? Loolu moo ma xaw a jaaxal. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Waaw, Mor Kankang tey na de, man naam teye ko jig ci combat bi. Mor Kankang, Alioune Seye Junior, ñu ngi lewtoo. Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Mor Kankang sànni na coup. Mor Kankang jàpp na, waaye da doon jàpp fi mu jàpp baaxul. Ndeysaan, jàppante nañu Alioune Seye ak Mor Kankang. Alioune Seye Junior, Mor Kankang, Alioune Seye Junior, Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Alioune Seye dafa bëgg a xeex ak moom, ay uppercut la ko bëgg a dóor. Mor Kankang bëri bi la bëgg. Alioune Seye Junior bañ na, rasu na ba jeex. Alioune Seye Junior, Mor Kankang. Alioune Seye lan la bëgg? Laay laay la laa. Mor Kankang jël na tànk ba, Alioune Seye bañ na. Alioune Seye, waaw, Alioune Seye dafa décidé. Laay laay la laa, combat bu neex en tout cas bi jàll léegi neex na lool. Ndeysaan, waaw, lan la bëgg Mor Kankang? Lu mu bëgg Mor Kankang? Lu mu bëgg Mor Kankang? Lu mu bëgg? Alioune Seye day bañ, da ko bëgg a rof ca xabal. Mor Kankang da ko bëgg a rof ca xabal. Alioune Seye Junior bañ na. Ndeysaan, Alioune Seye Junior, laay laay la laa. Mor Kankang, waaw, bi tar dina ko jàll ko jël bu rëy. Kookoy Mor Kankang, waaw, champion la, xale bi champion la. Mamadou Mbaye, Mamadou Mbaye borom Bantamba, xale bi champion la. Waaw, Mor Kankang champion la, dafa mën a bëre élage.
Am doole, daa mën a bëre.
Laay laay la.
Bokkuñu doole yi, bokkuñu bëre yi, bokkuñu bëre. Mag ak xale la, wane ne ko maa gën a nekk xale, maay ursi, maay def lépp pour daan Alioune Seye nag. Nee na waa ji dafa teg ans. Ah, loolu arbitre yi ñoo koy wax.